Waaw, dafay laaj naan ndax lawxul mahfuus bët dana ca tege. Lawxul mahfuus nee woon naa leen bërki démb du obse. Lu bët di tege mooy lu nekk jëm. Lawxul mahfuus dañ koy yëg, te du ñépp koy yëg. Denc sunu boroom la. Sunu boroom nag ñàkkul ci biir dencam léeg-léeg mu ubbi tuuti benn porox ndoll ni kenn xoolal. Loola moom mbirum sunu boroom la, moo kam ko defal. Waaye lawul mahfuus bët du ko gis parce que nekkul obse. Waaw.
Ci moom muy laaj ba xam kooram boobu dana baax wala du baax.
Waaw, kooku moom day fekk day jóg rek dem jàppi sangu ji, day sangu ji farataam pour laab. Bu julli jotee mu julli, waaye bu ko defoon digg bëccëgu weeru koor sax du tax kooram yàqu, ndax moom sababu ko gént la. Gént la bokkut ak mu def ay sabab ba loolu dab ko. Waaye gént ànd ak kenn am lu génn ci yow bu doon digg bëccëgu weeru koor itam, wax dëgg Yàlla yàqul dara ci kooram. Day sangu ji rek, laabi rek, julli ji, jàpp boppam.
Nee na jamono yu weeru koor comme contrat jàmbur la yor, ñami fubalal du ko yilif ni ko doo woor, da ngay fubal doo woor. Léegi nag muy laaj ba xam koor ga bu ko bàyyee dana am ay daan yu ko ca dab wala du ko ca dab wala mën naa leele.
Du leele, du def dara, da leen fay bàyyi dem ci beneen équipe bu nangu, bu julli jotee mu julli. Ndax lan moo tax cosaanu li muy def dafa daganu football. Football am po la. Léegi nag po moomu nag daa dem ba yàgg mu nekkub liggéey. Li ñuy wax mooy ndax su demee ba nekk liggéey dana dagan wala du dagan. Mën naa dagan ci ay condition, mooy fi ñu koy defee, góor ñaa jigéen ñi buñ fa dajaloo, ñi koy def nañ sol loo xam ne seen awra du feeñ. Bu waxtu julli jotee ñu génn dem julli ji, ba pare muy liggéey bu ñuy tedde, su boobaa day dagan. Yooyu da ciy daje. Léegi nag jamono day dem ba fi nga xam ne day dem ba dagan nga lekk médd. Médd day dem ba yàgg mu dagan nga lekk ko. Dagg ci médd mi dem yóbbu lakk lekk, gàddu saw des yóbbaale. Mais heure boo amee leneen da ngay sànni la nga daggoon. Day dem ba yàgg àtte boobu day dem ba yéeg, day dem ba fekk sinu. Ndax léegi bu dee waa ji moom amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, waa ji football rek la am. Yàlla dénk na ko, boo toppee araam nge ba bàyyi ko ñëw itam day torox, na dem football yi nag. Waaye nag bu dee nag bul woor ak woor da ca am moom day daal di day waru koo def. Waaw, li ma leen wax nag du ñaari wax, dafa am lu ma leen indi teg leen ne bu condition ñëwee mën naa, condition boobu mën naa ñëw waral leneen ak leneen. Ni ngay demee dem ba mujj yàgg lii araam ba yàgg mu ñëw ñun la mën nga koo jëfandikoo, ab cause rek la, dafa am lu tax rek. La tax bu dàqoo loo xaraam day continuer waat nekk fa mu nekk rek di xaraam. Mi ngi nañu waa ji su dee bu ko deful day jaalo ji, mais bu boobaa dañ naan day dagan. Léegi nag xaraam dafa bare nag, waaye nag léeg-léeg ñu war a dellusiwaat xoolaat loolu moom. Fa man ibtaxa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aaduuna, am na ñu ni ci loolu foofu la dugg, waaye borom téere yi nee nañu loolu li muy xaraam xaraam, su dee waa ji su ko deful day dem taxawaalu ji, day daal dagan ci moom mu def, ndax dafa am cause bu tax. Fii ni jamono nag neexut a waxe tem ñu ne waa ji ma nga fay daganal loo xam ni.
Yu mel ne liñ neen fen dafa xaraam, mais am na foo xam ne comme fen wi dafa.
Waaw, fen. Non, fen dafa am fen wu xaraam, am fen wu ñu sib, am fen wu dagan, am fen wu war, juróom benn fen la. Am na fen woo xam ne farata la, am na fen woo xam ne farata la. Fen wi dagan mooy nga fen sa jabar, fen sa jabar ba téye ko ca fen wa dagan na di. Waaw, léegi xaraamal gi yooyu daa bare rek, waaye fen sa jabar nag ba téye ko dagan na, waaye na nga am xelum mu bañ a mer ca fen wa. Ndax jigéen ñu bare boo leen fenee te amoo xelum maîtriser leen après ca lañ lay bàyyee ñoom. Moo tax bi ci des mooy fen wi nga xam ne farata la, Fen na fen waa ne farata la. Tey fi tey man su ma nekkoon tey fi tey nit di ma dàq, ma daw nit saraax ba biir kër sëñ Moor mii, ñu mel lii lan la, man la dañ may dàq, ñi may dàq ni dër agsi ni ana Daawuda nekkul fii, Moor ni leen nekku fi. Loolu dëgg la wala dëgg? Man maa ngi ci biir kër gi, mais loolu mu leen nekku fi, loolu farata la. Su leen wëggee wax dëgg ba wax leen ko bañ dugg faray ma day am bàkkaar. Moo tax mun leen nekk fi nekku fi, wax leen lu amul, loolu farata lay doon. Moo tax fen day dem ba yàgg mu nekk farata.
Léegi après nag koy jéggal.
Non, fen boobu amul bàkkaar ba mu di ko jéggul fen boobu.
Mariage forcé, loolu waajur wi war na ko def doomam, maanaam may ko koo xam ne bëgg ko mu forcé ko.
Mariage forcé da man tur wi rek tax na ma ragal forcé, ndax forcé weñ sax boo ko forcé di ko seere, boo ko forcé day dam. Mais nag il faut ñu taxaw foofu tuuti. Waxoon naa leen fii démb leen ki jur doomam, doom ja dem ba nekk magum jëm, baayam bu sañoon doomam jooju mooy gën ci doom yépp. Kon doom ji bañ gi mu bañ ba mu mujj nekk forcé, loola moo ko warul. Xaw ma dégg ngeen li ma xaw ma la tax ku forcé mooy ku bañ, bañ nga moom moo ko warul ba tax muy nekk forcé. Mais itam baay bi balaa muy forcé doom ji war naa koo xam, war naa xam doomam. Ndax boo ko forcé te mu fekk li tax mu bañ dafa am ku mu nekkaloon, kuy nitu lislaam, ku amul benn sikk, yow waroo koo jëlee ca loola di ko forcé ci keneen. Su xale bi itam su fekkee fa ko baayam di jëme, baay bi dafa xam ne fële moo gën ci moom, war na caa topp baay bi, war na caa topp baayam. Ndax baay bi nee naa leen ku sañoon sa dooma fii gën. Kon xale bi bañ moo ko warul ba forcé di ca am. Mais nag su fekkee xale bi dafa taxaw bañ nag, baay bi war naa taxaw, war naa bañ a àgg ci forcé ko moom itam. Mariage forcé xaraamul, dagan na, mais mën naa jur lu araam. Te lépp lu mën a jur lu xaraam day dem ba mujj yàgg la muy jur ci lu xaraam di ko xëcc moom ci lu araam. Ndax bu dee xale bi dafa miin te booy yi ma gis yi booy yi ay kaana lañu ah. Buñ seeree fi benn xale noonu ba soreek moom pour nga récupérer ko ci booy yi day jafe de. Booy bi da nga koy récupérer ba pare, xale bi bu dee ba mer wala mu toog wéet rek day daal di envoyé ça va rek lay envoyé. Bu ko envoyé far bi rek, far yu yàgg xool ne newoon dem ci waayam ne ko newoon naa la booy bi dana cëpp, xoolal message moom ma envoyé ça va. Kooku ne la nee ko ça va, mu tontuwaat la ça va. Léegi nga envoyé ko message, yow looy gàttal tontu nii, ana sa waa ji? Mu la waa ji mi ngi nii tëdd ci waxit. Noonu ngay demee ba yàgg mu la dama lay nax rek, waa ji dellu na tukki na, wala waa jaa nga Dakar, wala waa jaa nga fi, aha, bu mu dellu ca booy booy ba. Mariage forcé baa ko waral. Forcé moom loolu rek lay jur. Bu demee ba nekk kii mu nekkal, bu mbir mi mettee rek day dellu ca kam bëggoon. Loolu mat na bàyyi xel. Su demee ba nar a jur lool na nga bañ koo mayee ci force moo gën.
Léegi foofu non est-ce que koo xamante ne si doom dafa benn imam doom dafa am ku mu bëgganteel mu lànk bañ koo may ba Yàlla def ko kooka ànd ak waaja ba am ci ñetti doom.
Waaw.
Léegi papa ji doog koo may.
Waaw.
Léegi bàkkaar boobu ndax papa ji ca la bokk?
Bàkkaar bi papa yi ci la bokk. Yow nit ñi damaa bëgg sa doom, nga ne duma ko may ndax lii, ñoom ñu ànd, doonte lee waruñoo ànd, ñoom bàkkaar booba paa bi ci la bokk. Paa bi ci la bokk, parce que gaayen bi bu dee giree la moom itam, ndaw si di guerrière dañ ko ciy teg rek. Ah, mais noonu rek lay demee de. Il faut nag ngeen xam ne nag léegi paa yi ñoo war a nekk ay nante, parce que gaayen bi boo ñëwee tëbal ko sa kër, gis booy bi di nga rogo jeeru, gis gaayen bi di jaar jaalu ca mbedd mële, bul dof, booy bi lay kaal, booy bi lay xaar ci gannaaw armée li wala gannaaw côté. Bu la ne boo ko yónnee bu demee marché wala mu dem jàngi day wëri gaayen bi. Wër-wër yooyu ñuy wër-wërloo nag Gaayen bi day parafitoo moom parce que xamul dina am ndaw si wala du ko am, daañ ko ko may wala du ko may, mais day parafitoo. Loolu mooy waral jéye yooyu. Léegi na yow boo dëgëralee xam ni kii la bëgg, bàyyi ko ko, bu ñëwee wax nga ne ko eh yaa ko bëggoon, abal ma. Te xamuñu, jigéen ñi xamuñu ni bis bu fekkente ni bi waa ji da ngaa dagg topp ba sa papa bàyyi koo yow, boo demee waa ji xam ne amatoo tànk yu gannaaw sa kii, bu dee baadoolaa da lay sonal. Boo yi fi xëcc woon yépp ni kii laa bëgg, takk leen ba seeni pa waajur may leen, ña nga leen di def wëlli ko mbur te amuñ fu ñu ko jooyee. Sa papa na bu la nee demal fii, kooko su la defee lu mu la ta def, sa papa jóg. Waaye kee boo ca demalee sa bopp, bu la defee lu mu la wër ta def, sa papa xam nga lu muy waxa, demal régler koog moom, yaa fa demaloon sa bopp. Waaja bu xamee ni moom itam loolu rek la, heure bu ko neexee takk jabar, heure bu ko neexee ne te booy gaa yi am na ci yoon ay baa doola lañ ñu baal ma. Am na ci ñoo xam ne, am na ñoo xam ne nag ay gentleman lañu, waaye géree lañu. Bu ñu seeree booy bi, paa bi bàyyi koog ñoom, dañ naan booy bi paa bi danaa ko wan ne ko man mën naa dara ci xale bi. Dañ koy soutenir, jàppale ko ba mu jàgg paa ba xam ne xale bee ngi ci condition yu baax. Léeg-léeg paa ba jaar fa nuyu nuyu lu suba, góor-góorlu leen, ma ngay wàcc, parce que ni nga yore booy bi baax na. Loolu rek la affaire yi, ay science rek la, ay affaire bi méttiwul noonu. Doom daal bu ñu ko bëggee, bu nga xam ni kii bëgg na ko, xale bi bëgg na ko, ah soo ci gisee sikk nag, woo ko ne ko fii nga dem du fi. Waaye foqar ci ko dem maye koom day waral mu wëri ca gannaaw dem def yeneen yu dul noonu.